Nekk ci wàllu droit islamique ñoo ko mën a commenté, maanaam ixtilaafaat yi xëy na du ñàkk mu am, waaye itam léeg-léeg it ñu waxtaan ci ñi bind kutub yooyu nga xamee ne maanaam fiq waxtaan yi ci am ak kenn ku nekk ni nga ko jàngate ak li mu war a jariñ doomu aadama yi. Ci la ñu dalale Oustaz Omar Sagnane mi nga xamee ne mi ngi jóge fële ca Ndar, di jàngalekatu alquranul karim, samp daara itam, Yàlla defal ko ci fatxu ci njàngaleek wàllu internat yu demee noonu. Waaye itam mu am ay itam ay ci mbindam moom Oustaz Omar mi ñu jàkkaar lool, moo def ay abyaat yu am solo jëmale ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Et loolu tamit daan ci dikk léegi ci wàllu waxtaan, ndax badatu natmi bi hamdillahi xaaliqina ji nga tàmbalee maa salaati ala al muxtaari fil xidami, nga nag yassir lisaani li xawlil xayri maa dikri bi jaahi sayyidina al mahmudi zil karami. Mu am solo lool nga delluwaat julli yi tamit ci moom ne salla ilahi illa ala man hubbuhu. Waaw, xam nga loolu lu am solo la, ndax yonent bi munoo fab sa xalima di ko dawal te ñaare fokk nga tudd hubb wala shawq wala mawadda wala yu demee noonu le. Nga ne nag faaxal wara nasaban. Xam nga li ma gën a neex ci way ji, Muhammadul Busayri ca fële nga xamee ne moo di burdatul madih, faaxa nabiyiina la wax. Waaw, ci jikko yaag yëpp mu yonent bi nekk au dessus. Yow nga ni faaxal wara nasaban wal walidayni kaza fil xalqi wal xulqi wal afaali wal kalimi. Mu am solo lool. Loolu nag moom muxaddima la rek bu ñu def nii. Waaye li ma la bëgg a laaj, boo gannaaw boo nuyoo ba pare, su ma la fekkoon ci mbedd mi nag kan mooy yonent bi, lan nga may tontu? Tafadal, alkalaamu maak.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gu ëmbaale njabootam gi ak saxaabaam yi ak képp ku leen topp si njub ba yowmal xiyaam. Sëriñ Maodo, ñi ngi sos suñu nuyoo ci mbooleem ñi nga xam ne nuyu nga leen, mbooleem ñi topp émission yoon wi ak mbooleem émission yu jege ci télé bi rek, ñi ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bi ak ki jiite liggéey bi, ñoom ñëpp rek. Sëriñ Maodo, ñi ngi sant bu baax ci commencement bi nga xam ne mu ngi commencé ci abiyaat yooyu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal, boo ma doon laaj mooy kan, dama naan la mooy ki nga xam ne moo mujj ci yonent yi, waaye mooy ki ci gën. Mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni ci xeet wi ñu tuddee xeetu yonent Yàlla Muhammad. Busayru mi nga wax léegi wax na ko ne lama daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna akramil umam. Nee na bi Yàlla wootee yooteem bu mag booba, ñoom ñëpp rek buur jëmale ko, waaye yonent Yàlla Muhammad mooy ki njëkk ayu. Njëkk ayu gi mu njëkk ayu nag, Yàlla si la ko tànnee mu nekk ki gën ci yonent yi, waaye si la ko Yàlla wërsëgalee tamit xeet woo xam ne moo gën ci xeet wi. Kon kooku mooy alayhi salaatu wasalaam. Waaye emut ci tamit, sunu borom waxaat ko ne ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Mu ne ko xeet wi nga xam ne moom nga yore ñoo gën ci xeet wi, ndax la ko waral mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon. Waaye la ñu ko may nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën gim gën mboolem yonent yi, moo tax xeetam wi gën mboolem xeet yi tamit. Tabarakallahu.
Lu la xiir ci neex la rek nga jékki-jékki foofu sa xalima di dawal ay abyaat? Dafa amoon benn événement bu am, wala da nga jékki-jékki rek mu neex la nga bind? Ndax li nga bind bari na trop, waaye damaa jël kayit bii rek ndax wax nga cofeel gi nga am ci moom, wax nga sax yeneen i mbir. Gis naa fii sax nga bind nil nal fadaila min xayril anaami maan, daan ne xawsul xalaa'iqi min urbin wa min ajamin. Yow bëgg nga Busayru, ah, bëgg nga imam Busayri loo, ah, parce que gis naa siixa bi ni nga ko dugalee. Yaa sayidi ya habiballahi ya garadi ya saafihan man ata min itmihi l jusami. Tabarakallahu. Muhammadun ashraful akwaani sairatan, shukran lakum. Muhammadun xayru man yamsi ala qadamin. Moo tax man la yow ku bëgg borom burdatul madih nga. Summa salaatu ala man afdalal bashari. Waaw, wal ali maha sahbihi. Loolu lépp yonent bi loo ko wax lu dul Yàlla la rek doy na, yoyoo na ko. Léegi li tax lu taxoon nga jékki-jékki rek nekk ci daara ji ba mu yàgg ngay bind yi?
La waraloon loolu, Alaaji Malick Maodo, mooy ñi nga ca daara ji di jàng di jàngale, ñu nag mbokki taalibe ñu fa nekk, waaye teewu dara duñu du raw ci xew-xew yi xew.
Yëpp xew-xew boo xam ne xew na, ñu yëg ne mën nañ caa dugal suñu xalimba, ndax mag ñu baax ñi noonu lañ daan def, la dalee ci ñi fi jaaroon ba si ñi fi mujj. Bépp xew-xew boo xam ne xew na, ñi war a def lu ñuy wax arraddu, mooy tontu kii waxoon wax jam waxoon, dañ koy jël seeni xalima dawal ko. Loola nag moo ñu yóbboo fekk booba ku waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju safaanoo ak na mu amee, nga xam ne sunu kàddu xëy na kawewut, waaye ñi li ñuy bind Yàlla dogal na muy tasaaroo ci net bi, di tasaaroo ci nit ñi, ñi jël sunu xalima rek jëmale ko ci mbokk mooma, doon ko waxal ne ko yooyu muy wax yooyu yëpp wuute naag la am, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën, moo ñu gën askan, moo ñu gën tamit maanaam ay wayjur. Loola lu ñu si poussé la. Sunu bind tamit boo xoolee li ci gën a bari, ginnaaw bu ñuy xoolee téere sonraawu jaahil yi njëkk ya, yi ci ëpp ñu ngi koy copier ci Cheikh Ahmad Bamba, maam Alxaaji Malick Si, Cheikh Ibrahima Niass, maam Khalifa Niass ak ñu mel ni ñoom. Mënoon nañ di xool yeneen i téere yi, waaye dañoo gis ne ñoom li ñu fi def doy na sëkk. Ku bëgg bind tamit da ngay sos sa la ñu sosoon, daal di ci xel li mën a am loo xam ne moom nga mën a wane. Buseyru tamit wax dëgg Yàlla ku ñu neex la.
Waaw, parce que xam naa ko ci woy yi, parce que gis naa fi ay kalimaat yu bari yoo xam ne da nga koo ruufale.
Naam, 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 naam. Ndax li mu woy yonent Yàlla Li mu woy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mag ñi seedeel ko ko.
Muhammad, ndax loolu juhud la.
Xam nga tey Maam Alaaji Malick Si li mu bind xilaasam bi rek, nuuniya, Abu daa burox ak yeneen ak yeneen yoo xam ne woy na ko yonent Yàlla Muhammad, doyoon na ñi di ko def lu ñuy wax burda. Waaye bi mu ñëwee dafa sukkandiku ci burda ngir lan? Burda la si nekk ci mbóot, waaye la ca nekk ci ay wëy yoo xam ne jëmale na ko ci yonent Yàlla Muhammad dafa doy sëkk. Waaye mag ñi tamit xamoon kan mooy Busiri yu. Waaw, ni ko maam Alaaji Malick bàyyi xel, noonu la ko maam Serigne Touba ak mboolem kilifa yi nekkoon yëpp bàyyi xel.
Bàyyi xel ci ndax abiyaat yi, maanaam li mu, maanaam sifaat yi mu dox jox yonent bi ci téeréem boobule, daanaka lu nekk wax na ko ko, ah, ne ko daanaka yow koy jaw ci kaw suuf yaa ko gën. Daanaka
Kulluhum min rasulillahi multamisan xarfan min al bahri aw rasfan min ad-diyami, loolu rek doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk.
Naam.
Xarfan min ad-diyami, très bien. Alors yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëree bari ñaare buñ ciy wax, dañuy dem rek ci am daax yi, maanaam ci tagg yi, mat yi nga xamee ne soit ñenn ñi def nañ ko gannaawam, ak itam axlaaqeeg yu demee noonu. Mais shaxsiyam également bi nga xamee ne nekk na ci kaw suuf, politique bi mu def ci Madina, loolu lu tax léeg-léeg nit ñi duñu dugg ci jëf yooyu, alaqaat yeeg jëf yi mu amaloon ak nit ñi ak yooyu?
Xam nga ñun lu ñu daal mooy sëgg ci gëstu moom daf ñu xaw a jafe lool.
ak citoyenneté am, voilà, foofu laa
Ba si suñu mag ñu baax ñi, boo gisee jëriñu bi ñuy jëriñu si ñoom am na solo lool, waaye dafa des ba tey, ndax niñ leen waroon a jàngalee dafa des. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamit niñ ko waroon a souligner ay mbiram ba wane ko dafa des.
Bañ a nekk rek ci karamaat yeeg axla naan moom la Yàlla nangam, Yàlla wax lii moom la.
Ñun lu ñu si intéressé ñi si bëri nuñ gàmmoo. Sama classe gi yëpp lu leen intéressé si alayhi salaatu wasalaam mooy boo demee tànt noo mën a tojee tànt ba, boo demee ci yeneen i bërëb noo mën a waxee ba nit ñi yëngu. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy kan ci dëgg dëgg dëgg, dafa mel ni gëstu bi ci war dëgg-dëgg dafay xaw a des.
Waaw, dafa xaw a des parce que moom dafa am yonent bi lu muy symboliser.
Naam.
Sallallahu alayhi wa sallam. C'est-à-dire que dafay symboliser une république bien ordonnée, maanaam ci wolof dafay symboliser tey bu nekkoonte ne tey Sénégal la, ma ne lii defar réew mi ba nga xam ne ordonné wu teg na ci yoon. Kooku yonent bi bokk na ci rumuus yi mu amoon, maanaam.
Moom programme la am.
Programme, très bien.
Gis nga mbooleem njiitu réew yi fi jaar yëpp nag, kenn ku ne buñ ko jàngaloon lenn ci ni yonent Yàlla Muhammad nekkoon ak ñoñam ci diisoo. Xam nga diisoo, képp ku koy def doo juum. Alayhi salaatu wasalaam da daan diisoo. Alquran wàcc na ay yoon di ko ko soññi. Jibril di ko ne ko sa borom nee na ngay diisoo.
Wa shawirhum fil amri.
Mu ngi noonu. Su ko defee nag moom siyaasiya bi mu def ba dugal nit ñi ci diine ji, tey jafe na comme ni mu ko defee woon dëkk Makkatal Mukarram, xëy ne Yàlla moo ma yónni, te mu nekkoon ku ñu wóolu woon lu jiitu ak nu boom di ñëw. Ba ku daan dénk dem dénk ko mu nekk al amin. Waaye keroog bi mu wootee ne Yàlla moo ma yónni, si la nit ñi safaanoo.
Booba la am problème.
Ndax nit ñi ñoom bëgg nañ ko jub, waaye jubal moo jafe. Waxtu woo jubee ne seen biir nga nekk ku njub, lu ñu am mën nañ la ko dénk, mën nañ laa bëgg. Waaye waxtu woo bëgg jubal dara rek, jafe-jafe dikkal la. Boo xoolee alayhi salaatu wasalaam bi nekk al amin, ñëpp ko bëggoon di ko dénk. Waaye keroog bi mu nekkee mursal nag, Si la ay mbokkam njëkk safaanu ak moom ak ñeneen ñoo xam ne duñ ay mbokkam.
Waaw, parce que mënuñoo gëm loolu.
Naam.
Parce que ci seen kanam la gane àddina. Nangam nangam kii tuuti na ci woote ne man maay Yàlla nang astafurlah man la Yàlla yónni. Loolu mooy problème bi.
Naam.
Léegi daan ci dikkaat léegi. Ba nan nga gisee ay mujizaat yi am ci alquranul karim? Mujiz alquranul karim war na mën a attester, maanaam war na mën a certifier ne kii Yàllaa ko yónni, parce que alquran nag du waxi nit.
Waaw, loolu mooy ne
bu gaa yi yeewoon war nañoo xam ne téere bii li ci ne du waxi kii, lii dañ ko wax la.
Inna arsalnaaka bil xaqi basiran wa nazira. Yónni nañ la ci dëgg ñun Yàlla. Inna baat bu lu muy fa mooy ñun Yàlla yónni nañ la ci dëgg. Ngay bégle di xuppe. Bégle gi mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko topp ko, mu dig leen aljanna ëllëg yowmal qiyaam. Ci kaw bu ñu tënkoo ci ndigal yi nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam wane ne Yàlla moo ko yónnee te nii la ko bëggee. Bu dee ñi nga xam ne ñoom lay xupp mooy ñi nga xam ne dañoo safaanu ak moom. Fa in amanu bi misli ma amantum faqad ihtadaw wa in tawalaw fa innama hum fi shiqaqin. Sunu borom waxoon na ni waxuma sax saaba yi de, waaye képp ku topp ci kaw saaba yi gëm wommatu comme ñoom nañ gëmee woon wommatu woon ko, yaa nekk si njub. Waaye képp koo xam ne safaanoo na daa di aw weneen yoon, kooku moo nekk si ndëngati. Kon nga gis ne sunu borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran lu bari, ation Allah wa ation rasul. Loolu doy na sëkk. Waaye alayhi salaatu wasalaam ak mandu teem, comme ñëpp seedeloon nañ ko, doyoon na rek ci jikko jëm leen wanoon, waaye doyoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne dundoon nañ ci jamono jooja, waaye doyoon na ci mboolem xeeru fi mos a jaar wu ci ne ci ñu mujj ñi, balaa sab yonent di génn àdduna dana leen bégal ci ne mu jub yonent mu ngi ñëw, wax mandarga ya nga xam ne moo ca nekk. Te mandarga yooya mbooleem ñu fi mujj jaar ñi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekkee na leen seen jamono buur yooya, ñenn si ñoom seede nañ nubuwa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte nekkuñu woon ñoo xam ne jullit lañ. Ngir lan? Seen téere lañ sa jàngoon dañ ko gis ci alayhi salaatu wasalaam. Loolu doyoon na sëkk.
Kon alquran mujiza la.
Mujiza la.
Ci nekkuk maanaam yónneentuk yonent bi.
Te Mu nekk ci mujiza mu gën a rëy nag.
alquran da ko gën a dëgëral.
Te alquran tey mujiza bi gën a rëy lu tax mu nekk ko mooy mboolem téere yi fi jaaroon yi ñu lim yëpp, yonent Yàlla Muhammad Yàlla wàcc alquran ci moom, waaye boolewaan na ci. Moo tax Serigne Touba wax na ko sax si benn téere di wax ne kitaabu xayril wara aslul xulumi maan huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Nee na téere xayrul wara bi mooy bii nga wax nii muy mu'jiza bu mag bi. Nee na mooy cosaanu xam-xam yëpp. Waaye lu tax ma wax loolu mooy dafa boole mboolem téere yi fi jaaroon lañ indi woon, waaye dolli leneen loo xam ne ñoom amuñ xoon ko. Naam.
Muy téere bi.
Téere bi alquran ji.
D'accord. Omar, Oustaz Omar Sagnane, foo jàngee alquran?
Alquran sama wayjur ca Kër Layen, maa ngi koy nuyu, Serigne Dame Sagnane moo ma dalal alquran. Bi ma fa jógee mu jox ma benn dongam boo xam ne moo ko jàngal, mu ngi yore daara Touba, Sëñ Babacar Sall. Ginnaaw mu fa jógee nag si la dem tu Ndar, ku ñuy wax Serigne Younous Ndiaye, ñu bokk ci waa kër Alaaji Mohsin Diop, moo ma jàngal alquran.
Moo la jàngal alquran.
Naam.
Ba mu noppee nga ba nga demee ba miin nga dem.
Commencé jàng xam-xam. Xam-xam moom bi may jógee Touba sax fekk na booba commencé naa ko, ndax bi ma demee Ndar li si ëpp daanaka wàllu maxaarijul xuruuf ak wàllu ahkaamu tajwid lañ fa doon gën a siifur.
Ci wàllu tajwid beeg loolu.
Naam. Su ko defee daanaka foofu tamit lañ commencé waale suñu njàngum xam-xam ci Cheikh Ibrahima Diop, nekkaale ci majaal yenn yi ku mel ni Serigne Babacar Ndiaye. Waaye Daara Bay Fall, ku ñëw imam Bay Fall moom jàngal nañu.
Dem ci hadis yi kutubu sitta ak yeneen ak.
Naam. Même sëñ Bamba Sylla, Alaaji Dramé ak ñeneen ak sëñ Sall ak ñu bëri ñooñu wax dëgg Yàlla jàngal nañu foofu ci Ndar. Nga xam ne li gën a bëri daal suñu njàng moom Ndar googu la ko Yàlla dogal.
D'accord, parce que Ndar nag dëkku daara la boo xam ne bii bu kii la. Alors ci biir njàng moomu xam nga ci njàng moomu ci ngay gisee kutub yu bëree bëree bëri.
Naam.
Ci ngay duggee ci wàllu fiq, wax naa ko léegi bi ñuy def muxaddima bi. Te fiq mooy fokk ku Yàlla nar ci yow ëllëg tawfiix, fokk mu xamal la xam-xam yooyu fiq.
Waa fiq day matière boo xam ne mag ñu baax ñi dañ ko daan bàyyi xel bu baax, bind nañ ci sax. Day loo xam ne mook jaamu Yàlla gi ñoo ànd. Yeneen yi yëpp mën naa ñàkk nit ki di wëy mën a ko booleeg jaamu yàllaam, waaye nag fiq moom mooy loo xam ne fexe ba xam ci sa fardul ayni moom farata la.
Waaw, ala kulli haal.
Mëntu ñàkk.
Maanaam waajib la ci jullit bi mu xam ci dara.
Loolu moom waajib la ci jullit bi. War na bu demoon ba kër gi yëg nii aajowoo nañu ko, moo xam soxna si moo ko aajowoo wala déet, borom kër gi moom la war Mu xamal ko ko. Waaye nag soxna sa moom it way jur yi waroon nañ bala muy sëyi ñi xamal ko, buñ ko jàngalee alquran yar ko ba noppi, waaye jàngal ko tamit nan lay jaamoo Yàlla.
Fiq nag ñëpp mënu ko xam nag sëñ bi, fiq daa xaw a kii de.
Waa fiq moom, fiq si boppam bu dee fiq la, xam nga fiq daa nekk lu mel ni wàllu miraas ci la tabbi, lu mel ni xatti sëy, wàllu sëy ci la tabbi, wàllu passé, wàllu julli, wàllu asaka, wàllu xaj, yooyu yëpp ci fiq la tabbi. Waaye nag fiq bi ma wax nga xam ne muntu ñàkk ci jullit bu ne mooy soo bëggoon a jàpp nan la ñuy jàppee.
Waaw, loolu waaw.
Soo bëggoon a laab nan ngay laabee.
lu mu gàtt gàtt
Soo bëggoon a julli, julli gi foo nga xam ñaata ràkka la, foo nga xam dañ ko war a biral wala dañ ko war a yelu, foo nga xam bu julli gi yàqoon nan lañ ko réparé. Kooku moom ala kulli haal fardul ayn
maanaam loolu moom jaadu na mu nekk fardul ayn ci jullit bu nekk mu xam ko.
Naam.
Waaye léegi ci biir fiq boobu maanaam kon maanaam te pourtant fiq boobu ndaal yi bu fekkente ne am na ndaalu ñu tànqee mooy alquran ak jàngale yonent bi. Defe naa ni maanaam asl bi mooy maanaam alquran ak jàngale yonent bi, maanaam sunna yonent bi.
Naam.
Léegi nag loolu la ñu composé ba tiré ci ay fiq jaar ci hadis yi. Léegi pourquoi ñoom mënuñoo jubu?
Loolu yëpp nag déggin la rek. Ñoom ñoo ñu tëdd ñoom ñëpp, Malik, Safi, Hanbal, Ahmad, am ñoo fi mujj doon di ngir yi mën na juróom-ñeenti ngir.
Waaw, bari na waaw.
Koo si yeewoon na ko am nga ngir sa ginnaaw du ko xam, maanaam lu bees lay doon ci moom pour ma wax la loolu. Bawuñoon ko fi ndax ñoom lu tax dañoo rootee woon ci ña rootee woon ci saaba ya.
Ñooy tabi'in na yeeg.
Naam. Soo xoolee imam Malik bu ñuy jàngale ay mbiram ba naan la jàng na ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee école yu mag ya. Waaye jàngewul ci ñoom mubashara, waaye jàngee na suñuy jàngee si ñooña.
Al fuqahaa sab'a.
Naam. Usul moom ñoom lañ tuddee al fuqahaa sab'a. Soo xoolee ñoom bu ñu koy lim kenn ku ci ne Malik sëkkut ci ñoom mu jàng ci moom, waaye jàng nañ. Malik jàng na sa ñooña, ñu jàngee sa ñooña. Léegi nag Malik
parce que al fuqahaa sab'a ñoom ñoo jàngal ñi jàngal ñoom Malik.
Naam.
Noonu la tartib bi demee.
Naam. Léegi nag ñoom seen déggin mooy alquran day wax lii, Malik ñëw moom bi muy jàngale gisee nii, Saafi'i gisee nii, Hanbal gisee nii, Ahmad gisee nii, loolu moo indi ay ngir.
Ixtilaafaat yi.
Waaye nag bu fekkee yëg nga ni alquran ji moom lii mu wax amul dara luñ si wut ay ñaari comparé, loola la ñuy jàpp. Bu dee xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit xadis dana ñëw kii gisee nii, kii gisee nii. Benn bu si gën a gàtt rek li yonent Yàlla Muhammad wax ne su imaam di xutba képp ku wax si jamono jooja wala nga wax sa morom mi doon wax nga ne ko noppil wala nga ne ko sib yéen a yem xatte, wane ngeen ak ñàkk teggin, te ku wane ak ñàkk teggin fala jumaata, faqad laxa wa man laxa fala jumaata la. Léegi nag boroom xam-xam yi nga xam ne muhaddisuuna la seen déggin ñii dañuy wax ne daal doo am jumaa mu laxan, ñii ne ah kay da nga am doo am jumaa boo demee da ngay julli tusubaar, ñii ne ah kay da nga am tusubaar waaye da nga doon am yoolu jumaa. Léegi nag déggin yu mel noonu su dee si lu mel ni fas.
Wala nombre bi war a dajaloo pour jumaa mën a fasu.
Bu dee
Imam Malik mi ngi tàmbale peut-être 12 personnes wala Keneen wax leneen.
naam. Ñii ne ëpp nañ, am na sax 40 nit. Am na ñoo ñetti nit, mbooloo daal la ñuy wax mbooloo. Ñii ne mbooloo boo demee si bayaan ñetti nit ba ñeent day jàpp, dañ koy jàppee mbooloo. Ndax fu ne tey lu tax lu war loolu?
Parce que borom bayaan.
Man su ma julli woon fi man kenn du ma am julli, ndax dañ koy jàppee julli salaatul mufrad, maanaam julli gu wéet. Waaye bu doon maa yow la ak diw am nañ.
Mën nañoo julli juma.
Mën nañ am nañ ngëneelu mbooloo, comme damaa ñëw si julli mbooloo.
Ah, julli mbooloo, d'accord.
Maanaam ñenn ñi seen déggin. Am nañoo dañuy wax ne su fekkonte ni yow kenn yaa julli julli farata kese, yow kenn dañ naan la si julli googu bu du timis wala gaye goo xam ne def nañ si safaak wetar ba pare, sopp nañ nga baamuwaat ko si mbooloo ngir am ngëneelu mbooloo. Waaye léegi bu doon ni man ak yow la ak mbokk yi di taxawuñi, suñu jullee fii am nañ ngëneelu Mbooloo.
mbooloo.
Ñenn ñi ne bu manqué woon 12 tamit dana mat juma, foofa lañ ko teg. Waaye tamit ñeneen ñi fi ñu ko teg mooy dañoo wax ne bi njëgg ma jógee saam ñëw, ñëpp daal di dem bàyyi fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy xutba ak ñenn. Bi ñu jullee ba sëlmal, bi ñu xoolee 12 nit ñoo fa ne ak yonent bi, ñu ne Malik foofa la jàpp. Waaye ñu ne ndax yonent Yàlla Muhammad jàngale na ab hadis ne su fekkonte ni kenn da saa manqué rek du ñu julli.
C'est vrai, loolu c'est très important li nga wax ni, parce que borom bayaan loolu mu wax noonu ne ñett rek daanaka tàmbali na nekk mbooloo.
Mbooloo, naam.
Xel mën na ko nangu sax ci ni arab di waxe ak ni arab di jàngalee grammaire.
Naam.
Parce que arab Bokkul ak tubaab.
Bu dee kenn mu def ko mufrad.
Waaw, bu dee kenn mu def ko mufrad, bu dee ñaar mu def ko musanna, bu dee ñett nag mu door indi jamo.
Naam.
Te bu dee ci français moom bu amee deux personnes rek am nga jamo léegi.
Naam.
Moo tax ñoom kon ki wax après trois, après deux, comme mu ngi ci jamo léegi ndax musanna bee tax. Dama loolu sama déggin la rek. Ndax man jaa wala daani ak raaytu wala day ni loolu nga xam ne kon ñaar la, waaye doo war a wax jaa u, kon foofu musanna bay dem.
Xam nga junjoon naa ko sànq ne ñoom ñooyu ñëpp ay déggin lañ amoon yu wuuteeg ni ko nit ñi déggee. Fu ne ba ci tiim nii, bu dee Malik dañu naan tiim di xaar waxtu mantu ne foo nga tiim waxtu yu jot, fekk waxtu yu jot nga doon koy tàbbal ci biir waxtu.
Day takkaloog julli gi rek.
Boo tiimee lu jiitu waxtu wa, tiim nga du baax. Bu dee si ngiru Malik mënoo tiimee seen kër dox ñëw, waaye tiim gi tamit benn farata nga si mën a julli, doo si mën a julli ñaari farata, benn farata. Waaye nag boo xooloon tamit ci ngir mi da ngay gis ne ñoom Malik rek, ngiru Malik ñoom ñoo wax loolu, waaye ñeneen ñi ñoom beneen déggin lañ amee. Mooy daal nga gis ne kon ki sa ku toll si ñin nga xam ne da ngay jàng, sa dégg-dégg soriwul wala nekku la maftu alay comme ni ko mag ñu baax ñi nekkee woon, lay doy si yow daal. Bu dee ngir sàngam ngay sukkandiku, da ngay jàpp sa ngir mooma fas yéene doyloo ko nag. Waaye nag teewul doo gis keneen ku def nag su dul noonu nga ne ko la nga def baaxul, ndax ñoom seen téere fiq yi jàngale nañ ne ki ne si Malik mën naa roy si Safin, ki ne si Safin mën naa roy si Malik. Kon ndax boo defoon xaariju, maanaam génn ci Malik dem ci jëfandikoo ci Safin dara, dañ naan la la nga def baaxul? Déedéet, loolu kenn du ko wax.
Kenn du ko parce que
ndax ñun ci ñu ngir ñun waa Maghrib Malik la ñu attiwoo ñi si gën a bari, waaye njaxas mi moo gën a bari.
Njaxas mi moo gën a bari. Foofu sax am naa fi ay jàngat yu ma la war a laaj, parce que imam Shafii moom jànge na ci imam Malik.
Naam.
Jàng na ci moom, mu tegal ko jàngal, maanaam jàng na ci moom rek.
Naam.
Ndax Malik mi ngi woon nekk ci Madina, nekkoon fa ci jumaa ja di jiite ak a jàngale. Mais damay ragal ne parfois différence bi mooy, xam nga Shafi dafa tukki. Imam Shafi dafa dox, dem na boori Kuufa, dem na ci boori Irak googu, dem na fu bëree bëri. Mais ñoom dafa am benn wuute boo xam ne bii ci bismillahi rahmaani rahim, ama fi bidayati salaat, maanaam bu ñuy tàmbali julli gi. Am na ko ci wax, defe naa Malik leen dañ ko sib.
Malik wala waaw, Malik moom moo ne dañoo sib Bismillah waaw, auzu billah ci julli farata.
dañoo sib loolu. Voilà, mais dafa mel ne Shafi dafa wax ne moom bu fekkente ne waxuloo ko julli gi yàqu na.
Waaw, ñoom ñeent kenn ku si ne indi na si.
Waaw, loolu nag mooy problème bi, waaw.
Waaw, léegi li problème bi mooy li ma wax ne ki nga xam ne tey yow fas yéene nga tolloogu la ñoom fañ yegg ci hadis yooya ak yooya, la ngay doyloo daal mooy tënku ci li nga xam ne maanaa ki nga jàpp yow lii la doyloo. Xam nga ñun tey lu ñu Yàlla dimbalewaatoo mooy ñun waa Sénégal ñi si gën a bari bi ñu doyandoo Malik ba necc, waaye doylowaan nañ keneen koo xam ne sunu wasila la.
Bien sûr, waaw.
Naam, kooku nag fa ko gëstoom toll ba mu bind ci ay téeréem ne lii moo ma doy, da ngay jàpp ca loola rek. Kooka moom gëstoom moo ko may lii ki gëstoom, ndax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu daan na wax ne ma Abdoulaye Niass xam-xam moo ko saddaluloo, waaye man xam-xam moo ma xabduloo. Kenn ku si nekk dafa am foo ko teg rek. Te ñoom ñaar kenn ku ne loo def wér na. Julli daal boo waxee bismillah wér na, boo ko waxu tamit wér na.
D'accord, maanaam du yàq ci julli gi dara. Nga ne bis nga tàmbalee bismillah, bismillahi rahmaani rahim am, wala nga tàmbalee.
Xam nga ixtilaafaat boobu nga wax fu ne tey ñun maam Serigne Touba, maam Alaaji Ma, ñoom ñëpp ci Malik lañ ne. Waaye fu ne boo xoolee li bokk ci Malik, ñu bokk ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ñi ci gën a bari alhamdulillahi, wala ñoom ñëpp sax alhamdulillahi la ñuy commencé. Lenn ci ngiru tariqatu tijaan yi ñi ci gën a bari tamit am na ñoo danañu commencé ci alhamdulillahi bëriwul, ñi ci commencé ci bismillahi rahmaani rahim moo ci gën a bari. Te ñoom it fu wér lañ ko teg, ñii tamit teg ko fu wér.
Waaw, parce que Seydina Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne boo wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim waaw, daal koy kiiwaale mu daaf illee rek mu daal di kii.
alhamdulillah,
Alors loolu lu am solo la, parce que soo gisee ñuy waxtaanee lii pour ñiy werante ñaare ci soit groupe yi wala réseaux sociaux yi, ci yoo xam ne yi yow ñi ngay weranteel sax ñoom jubawuñu.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu mooy problème bi. Léegi loolu lu ngeen yaakaar ne mooy saafara bi?
Oustaz, daal li saafara bi mooy ñi wàcc waat xam-xam bi, toll fi nit ñi toll jamono jii, ñi gën a soxla ñi ngi si ibtidaay yi, ñi si gën a bari. Xam nga ku xamagul nu ñuy jàppee, ku xamagul nu ñuy jullee, nga bëgg ko indil yeneen masala yoo xam ne wax dëgg Yàlla yeggugul fa, yooyu tamit dafay jural leneen. Maanaam ñiy joxe xam-xam ci boppam fañ toll dañoo raw nit ñi ñi war a déglu. Xaw ma da nga xam ne ma bëgg a wax mooy ne nit ñi fu mu ne bari na soxna yu ne si biir kër yi, ñi ngi ni ngéej xam seen faratay julli, ñi ngi ni ngéej xam suñu doon jàpp ba si biir njàppali toj nu ñuy defaat Ñi ngi ni ngéej Xam njàpp yan mooy farata ak yan mooy sunna ya.
Xam naa baax li nga wax. nan lañ koy defaree, waaw.
Léegi nag nit ñi dañoo tëb tey loola, da ngay gis ñaar ñu dalal ci télé, ñi jël benn xaddis ne sax wér naa wérut, fa la ñu ne ba temps ba jeex. Nga gis ñu ne ci groupe benn masala boo xam ne masala nawazil la, yoo xam ne maanaam mën naa ñàkk si jaamu Yàlla gi, teewut jaamu Yàlla gi wér. Maanaam masala bu ñëwutoon tamit, nit mënees naa dund ba dee di jaamu Yàlla am ni mu waree te du ko yàqal dara. Léegi nag ñi ne ci benn masala am ci ay fan yoo xam ne ci la ñuy nekk, dana jëriñ ñi nga xam ne seen njàng sori na, seen njàng xóot na, ngir lan ñi xam fan la wéree. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo gën a bëri ci adduna bi ci jamono ji ñu ne ci Sénégal, am na lu leen gën a yitteel wëlif yenn masala yi nga xam ne groupe yeeg télé yeeg rajo yi danañ si dugg. Ndax fiñ gën a yittewoo mooy xam seen diine.
D'abord ñu xam li ñuy maanaam li yonent bi jàngale.
Xam nga yow koo xam ne dal dafa dal alifun baawoon commencé kéegul nga dalal ko sa alif lam mim salikal kitaab, wax dëgg Yàlla dafay jaxasoo. Nit ñi dañoo toll fu mu ne nii, ñin ñi si gën a bari li Ibrahima Ndaw suñu mbokk moom Yàlla na Yàlla yokk wér di wax ne man waxuma ak élèves yi kii, maa ngi wax élèves yi ndàdd yi, waaye nit ñi toll ci élèves yi ndàdd yi moo gën a bari ñu romb élèves yi ndàdd yi.
Ñu bàyyi fa nag li nga xam ne moo war a nekk fil bidaaya ci tàmbali bi pour jàngal nit ñi ñu dem ca kaw di werante.
Naam, balaa ngaa dugg ci ixtilaafaat yu mag yi nii, fexeel ba lu njëkkali rek fexe ba wér, maanaam fexeel ba lu njëkkali kon mu gën a jege doomu aadama yi. Jege googu nag mooy ñi wax li tolloog ñoom. Loola daf ñu yóbboo ñun mbokk ustaas yi, ndax da ngay dem fu mu ne sax si tànt war a def conférence, ñëpp di la xaar, nga ñëw commencé di ko làkk ay arab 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 ba tubaarakàlla ñi ngay wax ak bu amu sax ñu bëri dañuy nelaw, te loolu yëpp sa xitaab ba da ngay ne. Te doomu aadama yi toogoon ñoom ñëpp rek dañuy xaar pour xam seen diine. Léegi nag li si doon gën a am solo, boo defee xitaab bi ndem arab lu foor la, lu màgg la, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tagg ko wax ko, ndax nee na bëgg leen arab ngir yii man arab la, te alquran waxi sunu borom bi arab la, waaye waxi ëllëg ñuñ aljanna tamit arab lay doon.
Waaye donte xadis boobu am nañu ko jam.
Am doonte am na moom kay fu mu ne nii donte am nañu ko jam, Moom laa ne donte am nañu ko jam, waaye arab ci boppam bu dee ñi ngay wax ak yëg ni dégguñu arab, na nga wàcc wax ak ñoom.
xadis boobu jam nañ ko de. Nga wax wolof.
Naam, Mooy li ma bëgg wax ne balaa ngaa wax ci yenn xam-xam yu kawe yi, na nga wax nit ñi ci luñ dégg.
nga wax wolof rek. Très bien, parce que ci communication dañuy wax ne baat yi ngay jëfandikoo na nekk baatu ki lay déglu, mu nekk yu accessible, maanaam ngeen baal ma, nit ki xam li ngay wax. Maanaam baat yi nekk yu jàppandal. Nga bañ koo dëgëral lool, bañ koo kii. Waaye ci loolu taabi'in yi bi ñu fi ñëwee, gaa yi ñëw ji bind fiq.
Naam.
Téere hadis yi génn, kutubu sitta génn, Nisaa yi, Tirmizi yi, Buxaari yi, Muslim.
Tey boo xoolee téere yi ngay dégg yëpp, Muwatta lañ si njëkk bind. Muwatta Malik moo tax daanaka nga mën a Muwatta boobu Malik bi muy bind moom da doon dajale. Bi ñoom Muslim ak Buxaari yu ñëwee, ñoom ñoo commencé di seggaat. Waaye li ma bëgg wax mooy teewut doo ko mën a jam, ndax moom fa mu toll woon booba dajale xadis si la nekkoon.
Même sax attends, kenn warta jam sax moo tax kese, xam nga lu tax? Parce que loolu doguma la, parce que même Sahihul Buxaari yi bii fi ñu toll nii ci borom xam-xam yu baree baree bare ñi ngi tàmbali di am gis-gisu ne am na ci hadis yoo xam ne ñi ngi ci biir te wérul. Am na en tout cas man gis naa ci waxtaan ñoo xam ne ñi jam nañ ci ay hadis. Xaw ma nag wér na wala wérul, waaye am na ñu ne ci Sahihayni boobu. Man sax je me demande kan moo ko tuddee Sahihayni, parce que nit lu mu doomu aadama lu mu defar mu nekk 100% lu wér ci loxo doomu aadama, néew mu amul de, waaye ak a néew. Ndax tubaab yi dañuy wax ne œuvre humaine, maanaam jëfi nit moo dul complet 100%. Waaye nag néew ma nag amul, waaye bari na. Man dem naa ci ay groupe yoo xam ne yi ci Buxaari ak Muslim am ñu leen dal ci yenn ti hadis yi.
Léegi nag gis nga groupe boo yooyu noonu, am nañu fa ne ñoo xam ne la leen fa taxoon a dugg mooy xam seen diine. Moo ne hadis yooyu ñu nekk noonu wér na wala wérul, téere boo xam ne yëpp wér moom alquran kese la.
Man boobu laa d'accord. Yow nag yaa ngi wax ci li may doog a d'accord nag.
Waaw, alquran daal mooy loo mooy Ok, boobu moom mën nañu wax ne lépp lu ci ne.
téere Yàlla bi daal moom kenn du ci werante.
Ndax comme li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, alquran sax bi ñu koy dajale gis nga coono bi ñu ci daj. Ndax duutoon nga ñëw rek indi benn riwaaye ñu d'accordal la ko, lu duut koo xam ne su ma jumut kenn lañ ko ci nangul. Te yonent Yàlla Muhammad seede woon na ak kiyam. Su ko defee loolu mooy yóbboo ni mboolem téere yi nga xam ne dañ koy jëlewaat ci wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man daal d'accord naa kii wax ne lu ko ci gën a wér moom ci téere yi amul.
D'accord naa ci loolu, waaye nag lépp a wér moom, man du ma si xuus.
Wala boog bokk na ci téere yi gën a wér.
Yi gën a wér.
Waaw kay, waaye lépp a wér moom.
Naam, naam.
Loolu d'accord nañ ci ak yow.
Naam.
Ma fàttali ne mbokk yi ba léegi ñu ngi ci yoon wi. Fii ci 2STV di fi dalal Oustaz Omar Sagnane mu xam-xam ak wax waxtaan ak nit ñi moo ko jëlee ca Ndar. Ndax wax dëgg Yàlla jàngalekat la ci, mi ngi amoon yeneen i mbir yu mu doon def, waaye ndeysaan bëgg rek waxtaan pour nit ñi xam ne ndeysaan am na lu ko sunu borom dénk ci loolu. Xam nga ci wàllu fànn bi ñu nekk nii, ci wàllu hadis yeeg téere yeeg ixtilaafaat yi nga xam ne moo am ci biir rek ak ni nga ko waxee muy wax ju rafet. Ndax ñëpp seen yéene moo waroon a nekk jàngaat xool tàmbali bi bala ñoo dem ci werante yi.
Naam.
Doo gisuloo ne téere yi, wax ma taabiyaana yi de, taabiyaana yi sax mën naa ko ca boole. Mais ñi bind hadis wala ñi bind ci yu bëree bëri ci téere fuqaha yi, néew ma du ñëpp de, waaye ñi ci gis yonent bi bariwul de.
Bariwul.
Waaw, ndem am na bariwul.
Déedéet.
Waaw, néew ma nag amul.
Ndax téere yi nii yëpp, xam nga wax naa ne moom Muwatta Malik bokk na ci yi njëkk ci téere yooyu. Te Malik bokkul sax ci taabiin yi. Malik fekkewu saaba yi. Ña toppoon sa saaba yi, ñeneen ñi sa la topp taabiin min taabiin taabiin la bokk.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te téereem bokk na ci téere yi njëkk. Waxuma ni moo njëkk, waaye bokk na ci téere yi njëkk. Moo tax ñii ñëpp ñi si gën a bari dañuy solo. Tey fu mu ne nii bu ñu toogoon plateau bi def ko hadis yi siiw, ñi koy wax ci jumaa yi, di ko wax ci rajo yi, di ko wax fu ne. Tey bari na hadis yi nga gën a miin yu bari boo ci wax mën naa leen la bii nii wérut. Ndax lan dañ ko gees ba tàmm ko. Benn rek doy na ci. Ñu mel ni ñu ne talabul ilm faridatun ala kulli Muslim wa muslima. Nga xam ne loolu balaa yonent Yàlla Muhammad romb na ko. Boo ne talabul ilm farida ala kulli Muslim doy na sëkk, foofu la wax dis ba xem. Waaye wa lam sa yokku noona loola wérut. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne naam, naam.
Waaw, parce que bu ne Muslim ci ba waaw dana dugalaat lépp. Waaw.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo si toogoon du jeex.
Waaw.
Waaye man dama jàpp ni la gënoon a jege daal lenn lu nekk ñëpp naam.
Am na ku wax ne utlubul ilm walaw bi Chine, nee na hadis boobu amul.
Waaw, boobu moom jam nañ ko
Man en tout cas say ne moom newul ci Buxaari, newul ci Muslim. Xaw ma nag lu ko waaye nag wax ji nag rafet na pour
fu mu ne nii fu mu ne nii fu mu ne nii fu mu ne nii faarifuni qabla an taabuduni, xam nga dañoo wax ne xadisul qudsi la, waaye du taabuduni du xadis sax, du xadis, du xadisul qudsi.
fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Ah bon, déet waay, ay wax la rek.
Yii daal rafet na nag, lu jub la, lu aw yoon, waaye yooyu buñ si duggoon mën naa sori sori goo xam ne tubarkàlla.
Waaw, da ngay dem ba laal yoo xam ne.
Waaye daal li ma bëgg wax mooy ne fi nit ñi toll nañ fa waxee ak nit ñi. Ñi nag Sénégal lu ñuy sonal mooy kenn ku si ne da ngay xuus ci loo xam ne du doon sa domaine. Xëy na loolu dana ñëw ci waxtaan bi, waaye ne bari na ñuy toog ci bërëb wala ne ci bërëb fas yéene nekk muhaddisoon. Muhaddis boobu nag xëy na ba nga nekk ci kulliya ba nga doon jàngee wala jaamia bi nga doon jàngee, da nga jëloon fànn bi mu nekk sa fànn yow. Lu mel ni ñiy jàng français da nga koy dégg man espagnol lay def, ñii ne man français lay def, ñii man nangam.
Spécialité rek.
Naam. Léegi nag kooku ndem yow bii nga ta matière bi nga tànnoon, jàpp naa ne boo fas kii noonu fexe ba maîtriser ko, leneen luñ la laaj loo xam ne donte yaa ngi ko doon jàng waaye maîtriser wu la ko nga ne xawuma ko rek, bu ko defee lëndëm lëndëm yi dana jeex. Waaye nag nit ñi dañuy bëgg toog fii, toog fële, toog fële, loolu moo indi naam.
Loolu mooy yoon sax. Maanaam lenn nga wax ca. Loolu day indi jaxasoo rek.
Doomu aadama bu màndu jiitoo ci moom dana tax lépp luñ ko laaj loo xam ne xamul ko rek mu ne xawuma ko, ndax borom xam-xam dafa war a xoyof, du rëy. Borom xam-xam war naa copier ci Malik radiallahu taala anhu.
Mais loolu mooy.
Malik laaj nañ ko laaj yu bari mu tontu ci yenn yee sa des mu ne xawuma ko, ngir lan la muy jàngale. Waaye bi mu paree da saa daaf ne bépp borom xam-xam buñ laaj lu mu xam mun na wax ne xawuma ko. Léegi nag Sénégal fii njuumte yu bari yi nga xam ne da nga koy gis ci bërëb yu baree bari, la koy waral mooy ñàkkaa xem ci la nga xam. Yow liñ lay laaj xamula ko te fasu la yéene noppi, maanaam fokk da nga ci tontu.
Wax nga dëgg de.
Loolu gravité bu doy war la.
Waaw, mais nit sax bu xamul nga ne xamoo du gàcce di.
Loolu du gàcc, ndax loolu boo demee ci xalit day wax ni borom xalit dina fay leeral lu bari, maanaam ñi laaj la benn masala xamula ko tekkiwul ne xamula. La mooy tekki mooy liñ la laaj nga xamul.
Maanaam lii ñu la laaj moom nga xamul, waaye firiwul na yow xamoo dara.
Naam,
Waaw, maanaam xëy na point bi moom nga maîtriser wul.
naam.
Mën nga nekk sax benn boro. Waaw,
Yenn saa nga dégg tontu boo xam ne dalay wóor ne la kii amul ci sax sikki sàkk, maanaam daf ko xamut te fas kenn wul neppi. Maanaam ñi laaj la dara, xam nga am na loo sax da nga ko jàng fàtte ko, wala nga jàng ko déggoon ci ay verso kii xiila xiila, waaye yow nag ñi laaj la loo xam ne wóor na la ne xamula ko, waaye rus ngaa wax ne xawuma ko. Allahu akbar.
loolu baaxul.
Te gravité bi nekk ci xaal daganal lu xaraam wala xaraamal lu dagan Ku ko xamoon ku nekk rek da nga ko bàyyi, ndax mën naa yóbbu nit ci kufru. Maanaam li Yàlla daganal ne lii dagan na, yow nga ñëw ne daganul. Li Yàlla xaraamal ne lii lu xaraam la, nga ñëw ne dagan na. Loola la ko yóbboo doomu aadama yi ñi si gën a bari mooy takabbur, maanaam rëy.
Takabbur mooy rëy rëy lu di kii. Oustaz Omar Sagnane, ci loolu kon jàpp nga ne daal kon téere yi ak ni nga ko waxee léegi ci mazahib yi, kenn ku nekk li nga jàpp
doy na la doy. Boo xoolee ni daal ngir mii kii nekk nii doy na la, te la mu indi doy na la, te yow sa njàng foofu la toll, xemal foofu.
Nga yem foofu te bañ a dugg ci détails yi.
Bul koccal na kenn koo gis muy def leneen tamit, jàppal ne la mu nekk ci lu wér la ko teg.
Imam Malik wax na ci bindam yi ne bu li ma bind, moom si Imam Malik moo ko wax, ah. Li ma bind su ngeen demee ba gis leneen lu ko gën a wér, jàpp leen ca loola te bàyyi lii.
Ñiy déglu ñëpp nag ma laaj leen fenn fu Malik bind ne képp ku aju si man bul tànqaat feneen. Amul.
Amul, loolu amul. Non, sama wax ji moo ko dindi.
Mooy dafa wax ni comme li nga wax léegi ne bu ngeen peesee sama wax mu wuuteeg balaasu sariya, maanaam bu ngeen ko tegee si balaasu sariya mu wuuteeg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala wuuteeg.
Loolu Seydina Cheikh sax wax na ko, Seydina Cheikh.
Na ngeen fa bàyyi sama wax dem ci lale.
Seydina Cheikh wax na
dafa xam ne du maxsuum.
Non, duñu ay maasum.
Ok, insaan.
Non seulement insaniya moo nekk ci ñoom, duñu ay maasum. Beneen bi tegu
Maxsuum kenn la, mu yonent Yàlla Muhammad, te lu tax mu nekk maxsuum? Wa maa yantiqu anil hawa.
In huwa illa wahyun yuha.
Naam.
Da parce que tout simplement non seulement nekkuñu ay maasum, waaye également Yàlla yónni wu leen ci nit ñi, amuñu risaala.
Déedéet.
Ay
Moo tax nag comme yónniwuñu leen ci ñen, kenn na xamul sañ-sañu tënk kenn si.
Voilà, comme amuñu risaala te Yàlla yónni wu leen ci nit ñi. Te beneen bi ci tegu tamit mooy ay def nañ nag mu ijtihaad bu rëy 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 rëy.
Ku toll nag sa ittiwaat ba booba ñooñu nekkoon ba nekk maftuun àll yi ni ñenn am na ci dëkk bii nii Sénégal, xam naa fi ay borom xam-xam ñoo xam ne ñoom Yàlla may na leen fu ñu ne la fii wér na, seen gëstu may na leen ko. Waaye nag bu fekkee tollagu la foofa, da nga toll ci sama classe gii, yow jàppal ci li nga jàpp nii muy ngiru Malik bi. Soo demoon ba gis loo xam ne wute naa ngiru Malik tamit, keneen di ko def, bu tax nga koccal ko. Waaw, jàppal yow si ni nga jàpp te mandu ca kee la muy def. Tey wax naa ko léegi tiim, soo demoon ci Safii nga gis leen ñoom ñuy jàpp, da ngay waaru. Waaw, ni ñuy jàppee ñoom ak ni ñuy jàppee ñun bokkuñ.
Ni ñuy jàppee ñoom?
Ñoom xam nga ñun Malik fu mu ne ngiru Malik ñi ngi def li nga xam ne mooy faratay njàpp juróom-ñaar. Ñoom seen bopp àggut juróom-ñaar.
Àgguñu juróom-ñaar.
Àggut juróom-ñaar. Ñii kii juróom benn la indi si ngiri, kii indi am na koo sax li alquran indi rek la indi.
Faxsilu wujuhakum.
Kese kese. Te teewul la ñuy def ñoom it fu wér lañ ko teg. Moo tax daal dal gi lu ci am solo la. Waaye nag fas yéene tamit jege borom yi xam-xam.
Léegi Alxuraan daf ñuy jàngal ne su ngeen jógee jëm ci julli, na ngeen raxas seen kanam ak seeni loxo, masa seen bopp, raxas seeni tànk, wala boog ni ko ak nu ñu Waaw.
Yéen ñeent yooyu. Ñeent yooyu lenn ci ngir indi na ko. Dama teewlu Saafi'i wala Xanbal ku ko si indi, waaye am na kenn ku si indi koo xam ne ñeent yooyu dong la indi.
Faxsilu wujuhakum wa aydiyakum.
Daa Saafi'i juróom benn moom la indi.
Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, am na ñu naan wa arjulakum.
Ilal ka'bayn.
Beneen affaire la loolu.
Naam.
Léegi mais en tout très bien, mais kenn ku ne da ngay jàpp ne rek lam jàpp yow.
Lu fu wér la ko teg.
D'accord.
Ndax ñoom déggin bi mooy bi Yàlla dogalee mbaam ak fas yëpp ñi ko daan lekk. Ba benn xare yonent Yàlla Muhammad xaraamal mbaam yi.
Ca Madina.
Waaw, bu mu ko defee nag fas nag moom taxul mu xaraamal ko, waaye alquran moom la waxoon mooy ñi di ko war di ci taarloo. Far Malik moom jàpp ne war ak taarlu moom kese lañ ciy def, maanaam kenn du ko rendi. Waaye Saafi'i moom la mu gisee mooy ne gisuñ fenn fu alquran di wax ne fas dafa xaraama lekk, moo tax ñoom lekk fas dagan na si ñoom.
Maanaam
loolu mooy maanaam wuute, maanaam ay alquran day ñëw, kii indi dégginam, kii indi dégginam.
Ba ci tafaasir yi sax. Ba ci mufassiruna yi.
Noonu rek la.
Mufassiruna yi kenn ku nekk ak ni nga angle bi nga bi ñii dañu firi alquran ci alquran, ñi firi ko ci baat yi rek, ci luqa bi, Luqawiyaat yi.
Kese, kese, kese.
Am ñu ko firi ci hadis jax boole leen. En tout cas yal na Yàlla defal ñu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu si ci moom. Maanaam ni mu nekk woon ak saaba yi, asxaab yi, asxaaba rasul, ñi nga xam ni mën naa koo tuddee, am na sax téere bu tudd noonu, rijal xawla rasul, nga xam ne ñu nekkoon ci keppaaram ànd ak bi, ban jàngat nga ci am?
Jàngat boobu de mooy yonent Yàlla Muhammad dafa njabooti moom, te njabooti gi mu njabooti mu nangu woon ko. Njabooti gi mu njaboote woon, kii njaboote bëgg ñi nga njaboote aw yoon, yaay jub rek tegu si yoon wa. Su ko defee ñeneen ñi ci des yoon wi ñuy jaar dana yomb. Maanaam ki jiite bu fexee ba aw yoon, mboolem ku topp ci moom rek Si yoon wa rek lay mën a jaar. Alayhi salaatu wasalaam, gis nga xare Badar, tout tànk bu ndaw kurisi ne ko fa, te kurisi du kurisi, waaye maanaam daf daan nangu xalaat. Biñ ñëwee taxaw di waajal ñi nga xam ne ñu jógee màkk, mu ne ko fii nga taxaw moom ndax Yàlla la ko digal wala déet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah, fii de man jàpp naa du sama xalaat, la ma doon xalaat dañuy dem fa ndox mu féete. Daf ko faa bàyyi dem fekki ji ko. Moo ko Omar bun Xattaab ñaata yoo xam ne Maalik ki yonent Yàlla ma bu ñëwee ne nii, Omar ne ko nii, bu Yàlla ñëwee daal di ànd ak Omar. Waaye loola la mu bëgg jàngale mooy ku ànd ak am mbooloo fokk diisoo di am.
Wa shaawirhum.
Wa saawirhum googu nag bu geesee ba am, buñ la waxee tamit nga nangu dëgg. Gis nga moom dafa daan nangu lu mel noonu. Bu diisoo nit tamit ñu wax ko ne ko nangam, waaye bu dee lu jógee ci Yàlla direct nag moom jaar ci Jibril ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, kooku duñ ci laaj saaba yi seen xalaat. Waaye su dee loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko def nii rek, fas yéene waxtu woon ñoom waxtaan ci ñoom, yenn say xalaat. Bi ñu dem Uhud dafa leen dajale, mu ñu ne ku nekk na wax xalaatam. Njiit Naam.
Loolu da doon concerté wu. Loolu la ñuy wax concertation.
Naam.
Maanaam da doon concerté wu ak ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci dans son environnement immédiat, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wëroon ko ndomba te nekkoon ak moom. Ñooñu
Te teewul dafa daan am sax moom si biir saaba yi ñoo xam ne moom daf leen tànnoon ñu nekk ay maanaam ñu mee diisoo.
Ñi xam ñi ko gënoon a Xam naa ay xulafaul arba wala yu demee noonu.
Ñi ko gënoon a jege. Naam.
Waaw, très bien.
Ñoom kuréel bu mag la woon, ëppoon na sax ñeent ñi, waaye moroon nañ kuréel bu mat a mat.
Dama ne maanaam ñuy mel noonu.
Ñoom dañoo bokkoon ci ñoo xam ne ñoom la yonent Yàlla Muhammad, ndax yonent bi dafa organisé woon. Ñi daan bind wax yi, ñi daan bind maanaam risaale yi di leen yónnee, ak ñim daan diisoo, ñenn ñu ci nekk rek dafa tànnoon.
Waaw, moo tax léegi may tàmbali man la politique bi mu def ci Madina. Ndax yii yëpp bi mu koy def am na temps, parce que bi mu nekkee Makka, moom defe naa xuulu laa ilaha illallah tuflihu, ngeen daal di mucc. Mais nekkul woon am jotu mën a organiser état islamique, parce que contexte bi mu nekkoon géographiquement, géographienne, mayu ko ko woon. Contexte économique bi mayu ko ko woon. Contexte social bi mayu ko ko woon. Environnement boobu mu nekkoon nekkul woon bu propice pour mu mënoon a def foofu état bi. Il a fallu que suñu borom ci xarañam gars yi sonal ko ba kii ko rek ba mu dem, ba mu génnee ko ba mu dem. Ba mu demee nag fa la tàmbalee def état boobu. Moo tax lu bare bari ci Alxuraan sax, ci sëy yeeg yu bare bari foofu la wàcce, ci yu bare bari ci yenn ayaat yi. Alors kon dañuy jàpp ne kon xàll bi, solution bi kon mi ngi woon ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa
Ba léegi sax, mais malheureusement.
Même bépp njiit gouvernement ak këri diine, kenn ku nekk su xoolee ci alayhi salaatu wasalaam doxalinam, parce que nag jàng seen histoire, su tegoo foofu rek incha allah day dem.
Forcément. Danaa dagg nag waxtaan yi parce que dafa am lu ma ci bëgg a ñambaas, xam naa foogoo ko woon. Mooy da ngay nekk ci weeru rajab. Te démb rek ñu nekkoon ci mbiri sëñ Fadilu. Kooku moom mënuñ cee bañ a laal dara. Léegi maanaam ñu door a dikkaat nag ci lii balaa waxtu wee jeex. Waxuma sax rajab gi, waaye Mouhamadul Fadil Mbakke, ban gis-gis nga am ci moom?
Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke day koo xam ne di wax digg Yàlla ku mat sëkk la, ku yéeme woon la. Ñëwee jamono ñëwu jamonoom daan na wax ne soo ko bëggee xam na nga ko dàkk ci kënsu rajab. Kënsu rajab, kaaf gi 20 la, racine gi 7, muy 27. Boo si boole rajab bi nga xam ne rajab moom mbóot yu bari moo ci am, ndax bokk na ci ashhurul xurum yi ñi nga xam ne dañu faa tere xeex ak yeneen ak yi saaju. Waaye bokk na ci moom la dañ daa wax ne mooy weeru Yàlla, Saabaan nekk weeru yonent Yàlla Muhammad, Ramadan nekk weeru maanaam jullit ñi, donte weer yëpp Yàlla moo ko moom. Waaye nettali nañ ci hadiis ya Aysa suma juumut ñu ne yonent Yàlla Muhammad bu moyee weeru koor amul weer wum daan màng ba mu jeex ba mu des rajab. Kon ngëneel yu bëri am na ci. Mu ne su ngeen bëggee xam sama juddu mooy keroog bi yonent Yàlla Muhammad na lay rek si laa leen cëpp. Mu jógee ko si ñaari kilifa yu tedd, muy Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu ak soxna Hawa Busa mi nga xam ne mooy woy juróom wu jigéen. Yàlla dogal mu gënee jamono Daaru Salaam ci ñëwin woo xam ne tegtal yu bëree bëri Serigne Touba defoon na ko ci. Muy koo xam ne daal nee na bi mu ne cëpp daal la beekoor dem.
Tarkal mooy Mouhamadul Fadil. Way juróom itam moom Sëñ Tuubaa moom maanaam ci njàng, maanaam sawqi bi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom sawq bi mu amoon ci yonent bi mu waxoon na ni moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf naan ko, daf naan ko law alayya li wajhillahi daynu sanan mustahsanin kulla xaamin yawma yuxtaar. Damay fas yéene rek yoreel la boru tagg woo xam ne xat mu jot dafay gën a bees.
Di dem rek.
Mu ne ko salaatu sitta bi matxi sitta tati bata ma tisaay, maanaam damay xaaj sama dund gi xat mi, 6 weer yi dama la ciy tagg ci bind, 6 weer yi ma la ciy tagg si julli. Mu waxoon ko ne ko antal karimu annal qadimu dëhëran udimu fii ka sanaayi. Mu ne ko yow yaay ku tedda, man maay ki lay liggéeyal diiru jamono, du ma dëñ ci mukk di la tagg.
Toujours.
Naam.
Kon loolu tagg googu dafay wone shawqi bi Cheikhul Khadim amoon ci
Bëgg kay, bëgg gim si defoon kay dafa yéeme, ndax wax na ne su ma juumut am na fu mu ne zakara xamra muhabbati nabi, waaye fala azalu bi matxi mutanabbi. Su ma juumut bayit booba noonu la ko waxee, daf ne dama màndi ci sàngara si bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te amul dara lu ko mën a dindi, donte sax wëy yi nga xam ne Mutanabbi ma nga ko daan wëy, suñ ma ko wéyaloon tamit du tax.
Abu Tayyibil Mutanabbi.
Naam, naam, naam.
Ndeysaan. Waaw, moom moo doon wax naan sama jaasi jeeg nangam, moom xam ku doyoon waar la.
Ku yéeme, ku yéeme la woon.
Waaw, ku yéeme la. Fàttali nga ma, gëjoon naa dégg sax.
Naam.
Mutanabbi yi ak tamit Suhayri ibn Abi Salma, ndeysaan. Ndeysaan, ala kulli shay'in ma qala Allahu batil wa kullu na'min la mahalata
fi xamri muhabbati nabi.
Muhabbati nabi, ah d'accord.
Mandi naa ci sàngara si bëgg yonent Yàlla Muhammad Fala zala Fi madhi mutanabbi.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, d'accord. Waaw. Léegi noo gisee njàngaleem alxuraan ci Sénégal?
Njàngaleem alquran ci Sénégal. Waaw, léegi de xam naa jamono jii de wax dëgg Yàlla bari na ñuy mokkal. Njàngale mi tamit moyen bi gën naa yomb. Waaye nag ñu xat lañ ci Sénégal. Lu waral loolu mooy yu bare bari nga koy dégg. Waaye tamit nag xëy na tarbiyu bi dafa des, man ci li ma gis. Mooy njàng mi. Maanaam njàng ak yar ñoo daan ànd sa jamono. Te xale mënuñ ko ñàkk jàngal. Xale foo mu jàng. Maam Alaaji Malik Si wax na ca xanturatul muri di wax ne walaysa farqun bayna mal insaani wal xaywaani doona mal xirfaan. Nee na dara tàqalewut diggante doomu aadama bi, insaani bi ak xaywaan, lu duwut xam. Xam gi nag la si jiitu mooy jàng alquran. Jàng gi nag fokk mu xànd ak yar. Maanaam naqalul ilmi, maanaam naqalul ilmi, toxal xam-xam ci dënn yóbbu ko ci dënn yomb na. Waaye nag bu demee ba yegg lan la fay fekk, ak bu demee ba yegg ki mu yegg ci moom nan lay mel. Mag ñi dañ daan wax ni
ak kii def intiqaal bi mooy kan?
Naam, intiqaal bi moom fokk mu nekk koo xam ne dafay jàng ba noppi jàng nu ñuy jàngalee. Jàng ba noppi jàng nu ñuy jàngalee mëntu ñàkk. Ndax nit ki boo ko juree te jàngalu la ko, dañuy wax ne ab dof nga formé rek. Waaye soo jàngalee nit ki ba pare te yaru la ko, ab bandi nga formé. Waaye su fekkee nit ki jàng na ba pare ànd ak yar, nit njaay moo nekk noonu.
Waaw, parce que boo déggee ma laaj la ko, damaa gis ne da ngay samp daara di jàngale, te jàng yombul.
Yombul. Coono yu métti nag am na ci. Jafe-jafe yu métti am na ci, waaye nag ñun ci suñu bopp tamit, xale yi si boppam, xam nga jàng lu tax mu doy waar, yow miy jàngale fokk nga jub.
Waaw.
Tegu ci yoon wax.
Awalan.
Xale yi mën a roy ci yow. Yow loo def sax xale yi dañ koy bëgg a def. Ba ci xale yi ma yore fu ni bu ma doon tajwid nii ci biir daara yi, ñi topp sama kaw, da ngay gis ni dañuy niñ lay xoolee ci bët, waaye duñ ci em loo mën a def tamit ñoom dañuy bëgg def loolu. Moo tax yow miy jàngale fokk nga tegu ci yoon wa, bu ko defee Naam.
nga jub pour xale yi mën a jub. Say dong dañuy yelwaanam duñu yelwaan?
Yalwaanuñ. Dëkk bi ma nekk sax si lay jaar nuyuwaale leen, ginnaaw mën na yoon Ndar nuyu waa Gànjul Gantuur. Dëkk lañ bu baax boo xam ne ak Kalasaan, Yàlla dogal na Gantuur fa la daara ja ne. Waa dëkk bi ci boppam seeni donga lay, seeni doom ñoom laa di jàngal.
Ah, kon la kon yow soxlawuloo ay dem di yalwaane ak yu demee noonu.
Déedéet, yalwaane woo.
Waaye daal jàpp nga ne xat nañ fi, xat gi moom mooy la danoo organiser.
Déedéet, gunuwee moo wax di Yàlla xatuñu. Xanaa xat gi mooy temps bi ngay am si ñoom yenn
Non, de alxuraan en général Sénégal gi kay la.
Bu dee ni Sénégal bu ma waxee ñeneen ñi mooy bis bu ne nga dégg ñu ne sëriñ daara bi def nañ ko nangam, jàpp nañ dong sangam. Am na yenn centre yoo xam ne dañuy jóg ñu ne pour jàppale tout tànk yi, jàppale jigéen ñi. Waaye soo xoolee rek contraire ba lañ nekk. Mooy ni ñuy xeexee daara dafay dem ba mujj feeñ. Ndax daje xale boo xam ne dafa yalwaani, boo ñëwee ko nga jàpp ko dugal sab oto yóbbu seen centre. Bu ko defee nag far fas yéene nag xale bi si boppam balaa sëriñ daaram di ñëw, yenn saa yi nga def si boppam loo xam ne suñu woowee sëriñ daara bi mu ñëw dañ naan fii lañ ko fekk. Du si man dara, ñuy jàpp paquet paquet yi dugal si koso ga. Loolu wax dëgg Yàlla bokk na ci xat-xat yi. Bokk na ci xat-xat yi, man dama jàpp ne gouvernement bi bit si mi wàcce di ko joxe ci jàngale français bi leneen ak leneen, su defoon ay daara public yoo xam ne dañuy fay sëriñi daara yi, daara yi public yoo xam ne dañuy fay sëriñi daara yi, njàng mi dana gën a yomb, te ko noon xale yi kenn du ci yelwaani.
Man si li ma jàpp mooy ne yenn saa yi nga gis sëriñu daara ñu tongal ko ci bërëb ba mu nekk ngir lan? Emut ci tongal gi gouvernement bi, emut ci tongal gi ñeneen ak ñeneen, waaye li si gën a doy waar mooy jigéen ñi ngay jàngaleel seen doom wala góor ñi ngay jàngale seen doom. Yenn saa yi jàngale ak dóor ñu ànd, nga jàngal xale bi mosal ko yar, fenn dagg ci moom, kële jógee fële ñëw.
Gaa yi ñu créé la. Mbokk yi, ba fàttali ba léegi ne ñu ngi toog ak Omar Sagnane. Ñuy waxtaane ci ay nag tey nag sax waxtaan dafa bari ay tomb yu ñu dugg. C'est très bien, noonu la sax, noonu la baaxee, comme ça ñu xam lu bare bare bari. Way nga yonent bi de, wax nga léegi li tax nga way nga, mën nga noo firil woy wi?
Waaw, woy wi dañoo waxoon ne badatu nasmi bi hamdillahi xaaliqina. Dañoo dooree sunu woy wi ci sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu jur, moo ñu bind, afwan, moo ñu bind. Maa salaati ala al muxtaari fil qidami, ànd ak julli nag ci ku ñu tànn nag mu yonent Yàlla Muhammad ci li jiitu. Daa di wax ne yassir lisaani li qawlil xayri ma dhikrin bi jaayi sayidina al mahmudu zil karami. Ñi daal di wax ne yombalal sunu làmmeñ yow Yàlla ci wax ju yiw, ñi bañ di wax waxi caaxaan rek. Yombalal suñu làmmeñ tamit ci sikkar ci darajaay sang bu tedd bi nga xam ne moom la ñu sant, waaye boroomu tedd nga la. Ma daal di wax ne sallal ilahu ala man xubbuhu furida Muhammadin sayyidil kawnayni fil umami. Jullil yow Yàlla ci ki nga xam ne sopp ko bëgg ko farata la. Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam sangu ñaari nekk teefi la ci xeet wi, nit ak junne ñëpp rek mooy seen sang. Ñi daal di ci tegoon tamit ne faaqal wara nasaban wal walidayni kasa fil xalqi wal xulqi wal afaali wal kalimi. Ne moo gën a kawe ci mbindeef yi moom yonent Yàlla Muhammad askan, waaye moo gën a kawe tamit ci mbindeef yi ñaari way jur, moo gën a kawe mbindeef yi tamit ci bind bu rafet, waaye ci jikko ju rafet, waaye ci wax tamit ak jëf yëpp moo ko gën a kawe nit ñi. Ma daal di wax ne qad istafa al Mustafa min afdali nasabi Muhammadin Muhammadun xayru xalqillahi kullihimi. Tànn nañ ko moom yonent Yàlla Muhammad ci gën gi askan, waaye tànn nañ ko moom yonent Yàlla Muhammad mu ci gën gi askan. Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci mbooleem ku Yàlla bind. Ma daal di wax ne nil nal fadaila min xayril anami ma an xawsul xalaiqi min urbin wa min ajami. Xamee nañ mboolem doomu aadama nag bu sangu bu ne, bu am daraja bu ne, bu am ngëneel bu ne, yaa ngi ko amee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amee nañ ay ngëneel ci ki gën ci mbindeef yi mboolem seen. Moom nag mooy xettali mbindeef yi, moo xam arab la wala ajam. Ajam mooy képp kuy làkk lu bokkut ak arab. Ñi teg ci ne yaa sayyidi yaa habiballah yaa garadi yaa shafian man ata min ismil jusami. Ñi ne yow sama sanga, yow mi nga xam ne yaay soppeeb Yàlla ba yaay sama ximemteef, yaay aji rëmm képp ku ñëw yowmal qiyaam doon wax ashhadu an la ilaha illallah, fekk mu yore bàkkaar yoo xam ne bokkut ak weddi moom. Ñi deti ni Muhammadun ashraful akwaani sairatan Muhammadun xayru man yamshi ala qadami. Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a tedd ci monde bi mbooleem seen, waaye yonent Yàlla Muhammad tamit mooy ki nga xam ne moo gën mbooleem kuy doxee ci tànk, mooy kuy doxee ndëggu. Daal di teg ni summa salaatu ala man afdalal bashari wal alima sahbi Ok, summa salaatu ala man afdalal basari Muhammadin wal alima sahbi man xaasa bil izami.
ala man afdalal bashar. Afdalal basari.
Afwan, maanaam topp nag nga julli yow Yàlla ci ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, waaye julli ga bu mu em ci moom rek de, na dem ci ñoñam, waaye dem ci saabaam yi nga xam ne ñooy làq, ñooy ñi làq tedd nga.
Ak seen sellaange.
Naam.
Kon nag Omar Sagnane, ñu ngi naan ma 2 minute moo ma desee léegi, looy tëjee, nuyu say bokk mu jeex.
Li may tëjee, maa ngi nuyu mbooleem waa Saloum, rawatina Ndukkumaan, rawatina Kër Laay Ramata gi nga xam ne fa la ñu juddoo. Ñu nuyu sunu ñaari way jur yi, Cheikh Dame Sagnane yore daara ja, ak soxna Guèye Cissé ak sëñ Malli Murit. Waaye di nuyu sëñ Mor Sagnane mi nga xam ne sama mag la, saa su ne ak Baara Sagnane fii la ñuy dal këram. Waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi nga féetee Ndar, sëñ Lamine Sagnane ñi may ñëw ki wax dëgg Yàlla ci moom laa jaar. Moom laa fekkee, moom ak sëñ Cheikh Gànnaar. Sëñ Cheikh ñoo bokk way juru góor wu jigéen. Moom laa fekkee woon Ndar. Moom mu nga Gànnaar ba léegi, waaye moom it wax dëgg Yàlla ku ma jàppale la. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Dame Cissé ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi ci bërëb bi, di la sant it bu baax. Di wax ni lépp lu si jub ñu sante ko borom bi, lu si dëng ñi jéggalu ko borom bi tabaraka wa taala.
Jërëjëf Omar, ñu ngi lay sant
Baara ñaan Tëngéej moom it maa ngi koy nuyu bu baax ak oustaz Babacar, ñoom it ñoom ñu ngi féete Tëngéej, suñuy mag lañ ñoom it.
Tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la masawu tamit coono yi. Ndax fa nga jógee sori na ngir Yàlla ak wasaare xam-xam la nekk sa dënn. Ma fàttali ne jàngalekat nga boo xam ne bi yaa nga ca Ndar, yore fa sa daara ak internat yu demee noonu ngir wëlbati xale yi. Te loolu tam xam ko jaadu na, ndax boo nekkee ndaw di jàngale alquran, yore ay donga, te it ñëpp nga wax, da nga wax lu am solo léegi, da nga ne kiy jàngale na jub ba noppi, su ko defee xale yi mën a roy ci njub googee. Ndax xale yi ñoom dañoo mel ne rek ay xeetu bapxa, ay kàkkatar. Loo wax rek la ñuy wax, loo def rek la ñuy def.
Soo ma ko mayee tamit, sëñ Lamine Ñang, maa moom ñoo bokk di def comme ni ñuy def nii ca rajo Ndar ba.
Lamine Ñang.
Chaque alxames ci guddi bu ne ñoo fay def émission Xam sa diine bu ànd ak Fatawa.
Fatawa yi.
Mooy ku baax moom it, macha Allah.
Tabarakallah.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa rajo boobu yëpp rek ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi, incha Allah.
Incha Allah.
Naam.
Mbokk yi ñu doon seetaan, kon am ngeen jaajëf. Yàlla mi nga xam ne mu am sutura, yàlla na Yàlla sutural ñu te def ci réew mi jàmm, dalal tamit xel yi, dalal yi tamit xol yi, te ñu moytandiku pexey seytaane ak yàqalanteeg fiiralante, ndax yonent bi daf ñu tere loolu. Alquran daf ñu tere loolu, charia islamiya daf ñu tere loolu. Ñu bañ di rejonte. Reju mooy espionnage. Waaw, yàlla na Yàlla defal ñu sutura. Kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Bonsoir mbokki xarit yi, bienvenue seen émission Tout se discute, émission bi nga xamee tous les 15 jours lay am, ñuy laal fu nekk, politique, santé, fu nekk dañ fay dugg en fait, teg ko ci plateau bi, waxtaan ak suñu invité yi nga xamee ne moom lañ leen indil. Donc ma ci ànd ak monsieur Paco Jackson Thiam, bienvenue. Suñu premier invité bi ñu leen indil mu ngi tudd Aba Mbaye, mu bokk ci Taxawu Dakar. Suñu deuxième invité mu ngi tudd Dame Mbodj, CUSEMS.
Question yi am, enjeu yi am mooy xale yi di ñëw nekk 70 % de la population, qu'est-ce qu'on va en faire? Au nom de quoi Macky Sall, au lieu d'accepter que dans un état comme le Sénégal, qu'on fasse un problème de mœurs attaqué contre un adversaire politique, il a fait un attaque. Xam nga Yàlla daf leen toroxal, dañu teg seen bombe, ñu ne si biir néeg bi, ñu ne Ousmane Sonko bu duggee fii bombe éclaté. Ousmane Sonko dugg génn, ñu ne waa ki nan la def ba génn, xaa ñu dugg xool bombe bi ndax baax na, ñu dugg, bombe éclaté seen kaw. Loolu leen dal.
Paco, li naroon a am lu garaaw la. Gis nga ni ma xamee avocat yenn yi bokk ci Sonko, pool d'avocat bi, dama ci xam ñoo xam ne damaa xam seenu xarañte. Gis nga ay maître Bamba Cissé, ay maître Babacar Ndiaye, ay maître Clédor ak ay maître Khoureychi. Gis nga bu ñu waroon ci interrogatoire bi Adji Sarr di ko bënn bënnee, di dem di ko dëpp di dëppi. Non, Adji Sarr ak ni ma waxee ni moom foofu niveau boobu la nekk, day craquer ci biir tribunal bi wax dëgg gi.
Président Macky Sall day jël ay marché jox ko ay hommes d'affaires sénégalais. Tant mieux. On veut que le secteur privé se développe, il y a pas de problème, mais c'est.